Mbégte dajawaat ak ñoom pour wax leen sama xalaat ci ni réew mi di doxe. Loolu nga duggee actualité bu rëy la, muy président de la République Macky Sall gàccee la ci waa Sénégal, ndax daa dem ca Russie ni day daje ak Vladimir Poutine. Nga xam ni maa ngi ciy profité di ko ñaanal moom Vladimir Poutine mu gudd fan, ndaxte moom lañ dese ñun ñi nga xam ni dañoo gëm ni àdduna bi ñi ŋànk nouvel ordre mondial dañuy jaay doole, muy occidentaux yi. Moom rek lañ fi dese kàngam boo xam ne moo taxaw di leen défier. Ñun ñëpp di war koo ñaanal Yàlla gën koo kàttanal, gën koo dooleel moom Vladimir Poutine, pour que jaay doole bi nga xam si moom la occidentaux yi bëgg a def ci àdduna bi mu bañ a jàll. Kooku d'abord ci lay déparé. Beneen bi nag mooy président Macky Sall dem taxaw di yalwaan, di wër ci àdduna bi di yalwaan ci réew moo xam ne Yàlla wàccoon ak moom. Lépp luy xeetu meññeef am nañ ko, ñu am ndox mu doy sëkk, am suuf soo xam ni loo ci sànni mu sax, te bu saxee dina nekk gàncax gu baax goo xam ne dana jebbi ba loo ca def mu jural la la nga bëgg wala lu weesu sa njort. Président Macky Sall moom, au lieu mu def la mu war a def ba heure bii sénégalais yi ku xëy mën a añ, mën a reer, mën a ndékki. Ah, loolu nag tey dafa wone ni moom lajj na ca lajj yu njëkk ya, moom président Macky Sall, parce que dem naan moom day dem di yalwaani ak di ñaanaatu ci Poutine, naan ko na ko may mu jàllale blé bi nga xam ne moom moo war a jógee ca Ukraine. Loolu sax dama jàpp ni da koy mbubboo rek, waaye li muy nëbb mooy gazu Sénégal bi nga xam si moom la occidentaux yi bëgg a remplacer li nga xam ne moom lañ doon jëlee ca Ukraine ak Russie, nga xam ni dañoo xeex ak moom, gis ni mi ngi leen di won doolem. Léegi ñu ngi wut ay solution de rechange bay ñëw Sénégal. Donc loolu Allemagne wane na ko bi mu fi ñëwee, le président de l'Allemagne, donc le chancelier. Donc man loolu laay déparé pour wax président Macky Sall ne moom gàcce la ci ñun, gàcce la ci moom, ba mu xam ne moom heure bi waroon na fekk la mu lancé woon ba muy doog a jël nguur gi en 2012, mooy autosuffisance en riz bi ak autosuffisance en aliment de manière générale. Loolu heure bi daa waroon a fekk mu jox ñu bilan ci li nga xam moom la ci def ak fu mu ci toll. Kon nag li nga xam ne moom mu ngi ci jàngate rek mooy moom matul njiit, moom président Macky Sall, parce que heure bi waroon na fekk ñu nekk ci yeneeni jéego ñun waa Sénégal yu dul dem di jéggaani blé boo xam ni ñu ngi koy jóge ca jële ca bitim réew. Paul Kagame nag wone na solution bi, parce que Paul Kagame président la, moom du président wuyaa wuyaa, moom président bu mag la, te wone na ni moom mooy tigi président bi nga xam ni moom la àdduna bi yépp war a copier ci moom. Mooy moom du ab président xusma ñàpp, parce que moom nee na day liggéey ci réewam ba atteindre autosuffisance ci lépp loo xam ne maanaam moom lépp lu muy dunde moom ci réewam ñu mën koo bay ci réewam. Te ñun Sénégal amul lenn lu Rwanda am loo xam ñun amuñu ko, loo xam ne tey jii loolu nga xam moom la Paul Kagame teg, ñun Sénégal waruñu koo am. Loolu li muy wone mooy président Paul Kagame, c'est un grand président boo xam dafa gëm boppam, gëm Afrique, gëm ni tubaab yi boo bëggee wékku ci ñoom sa ëllëg ci musiba la jëm, surtout ci dañ jëm ci crise alimentaire. Ñu jëm ci crise alimentaire, ñépp di xalaat ay solution. Président Macky Sall moom di wër di yalwaan, alors que dafa waroon toog fii Sénégal, kàngam yi jëm ci mbirum mbay yépp toog ak moom, alal dina ci réew mi yépp ñu utiliser ko, suuf si nekk ak ndox mi nekk Sénégal yépp ñu utiliser ko, ak ndaw ñi nu am te Yàlla jox ñu ko, nga xam ne ci ëpp ci ñoom amuñu liggéey, encadrement dong lañ soxla ak alal. Bu ko defee Sénégal rëcc ci crise alimentaire, mooy xiif bi nar a ñëw ci àdduna bi ci année yi nu jëm. Ma président Macky Sall, au lieu mu waajal ko, waajal ko ci sunu alal, waajal ko ci suñuy ndaw, waajal ko ci sunu suuf ak sunu ndox mi nu Yàlla jox, muy dem di wër ci àdduna bi di yalwaan, mooy moom amul benn solution. Kon xam nga luy wax ji mooy moom 16 weer yi ko fi dese na gaaw jeex pour mu abal ñu sunu réew, pour que ñun xiif boobu nar a jëm ci àdduna bi ñu teg keneen ci réew mi koo xam ne bu ñëwee dina fexe ba fanqal ñu xiif boobu, ndaxte Yàlla may nañu lu tax xiif boobu ñun suñu yoon mën na cee bañ a nekk ñun Sénégal, parce que Yàlla wàccoon ak ñun. Kon lii laa amoon ci jàngat di wane ni encore une fois ku doon nelaw yow Sénégal war ngaa nangu tey ni président de la République bii nu yor du président bi nga xam moom lañ mérité.
Kon jot nañu tàqale ko ak président Macky Sall, parce que mérité wul jiite Sénégal. Président Macky Sall président bu yalwaan la. Président Macky Sall président la boo amul benn vision de développement. Président Macky Sall amul benn saafara bu mën a ànd ci suñuy jafe-jafe. Kon jot na nag ñu jël suñuy responsabilité, tàqale ko ak président Macky Sall.